Mollah Morgun mi yore. Léegi nag yéen ngi commencé di génn naan non, c'est pas vrai, ay montage la. Kenn ci yéen gisul vidéo yi, xamul sax nu mu demee. Ay montage la, du dëgg. Mollah lu mu fi mës a génnee dëgg la, wala dëggul ngeen ko? Lu Mollah Morgun mës a génnee dëgg la ci yéen. Ku mu saaga kontaan ngeen, bu saaga sëñ Muntaxa bëgg ngeen, sëñ Abdou Karim Mbacke bëgg ngeen, audio Adji Sarr bu fiitee mu génnee ko kontaan ngeen, bu weeree keneen ci gouvernement bi kontaan ngeen. Tey Sonko la ñëwee ngeen ne du dëgg, ay montage la. Ah, yéen a neex. Réew maa ngi yëngu, réew maa ngi yëngu. Déggoo leen ma de, réew maa ngi yëngu de. Yàgg naa leen wax ne leen Ousmane Sonko maanaam violé wul Adji Sarr, viol amul, mais ñam na. Nanu d'accord na ñam. Mollah Morgun lim leen di wax nii, bis bu ko tegee ci taabal ji ngeen xam ne Yàlla julli rek la santaane. Ousmane Sonko ban njariñ la amal Sénégalais yi lu dul conférence de presse? Conférence de presse Ousmane Sonko yëpp xam nga lan la? Maa xam Diallo dan maa bëgg a faagaagal Sénégalais yi, dénk naa leen sama bopp, samay étude dama koo arrêté, dan maa bëgg a faagaagal, Macky Sall yàq na réew mi. Xoolal, Macky Sall lay tëjee Macky Sall. Maa xam Diallo moom du ko fàtte mukk, moom lay ñaanee buy tëdd. Man damaa yaakaar ne Moussa Fall la ciy teg, ah, tàggatoog Bassirou Gueye. Lii mooy conférence de presse am mukk. Ousmane taxaw taxaw, Ousmane Sonko taxaw naan la Sénégal nii lay doxee, bu ma jëlee réew mi lii mooy avancement bi, lii fi Macky deful dinaa ko def, lii fi Macky def dinaa ko saasi. Déedéet, Macky Sall rek mooy discours am. Macky Sall di liggéey dafa tal ay wax. 5 ans ngay wax ci nit faalewu la. 5 ans yaa ngi wax ci Macky Sall, wuyuwu la. Macky Sall mus sa def conférence de presse wala sorti ba tudd Ousmane Sonko. Léppam ci développement Sénégal la. Xanaa xamu leen ne Sénégalais yi coow lee fi nekk, mais réew mi Macky kay doxal. Maay wax ak yéen de. Te xoolal li Mollah Morgun yore nii, bis bu génnee, ah, candidat Sonko mën na koo dootu ko nekkati. Da ngeen a xamul li Mollah Morgun yor rek. Man mag du ma wax dara, du ma génnee dara, du ma wax dara, damay toog jàpp sama bopp. Mais li mu yor moom, bis bu génnee candidat du am, kooku kay leer na. Parce que même bu véyluwul sax, yenn yi boo ko gisee ci nit ki, mais mënoo koo nangul candidat. Règlement yi mi ngi ci, bind nañ ko ci, ça rien. Ousmane dafa juum, Ousmane Sonko daa juum. Waru woon a dem soit de body de massage. Mënoon naa yem ci geresu yeew yi rek, rey yeew yi ba mu set, siddi leen, téye geres gi, denc ko, denc ko, di ko ci diw. Loolu rek doy na. Wala mu simmeeku woo ñaari jabaram, mi ngi ñaari soxna, simmeeku ñu maase ko. Lu muy def Sweet Beauté? Lu muy def Sweet Beauté? Lan la fay def? Lan dafa weeree massage? Boo ko soxlaa feebar, da ngay am nga ñaari soxna, woo leen ñu damp la, tegal geres gu tàng jër, teg ci ay musuwaar, ñu damp la ba nga nooy. Looy wut Sweet Beauté? Lan nga fay wut? Yéen daal, Mollah Morgun bu daan toroxal doomu aadama yi, da ngeen di kontaan. Tey mi ngi ci Ousmane Sonko, ngeen mer. Nee na mi ngi ay audio yi Ousmane Sonko, vidéo, yor ay image yu leer naññi. Te Ousmane Sonko bu génnul wax fii ak semaine mu vulgaire yépp. Te ni mu daan tegee ñeneen ñi la koy tegee. Wax ji leer na, foog naa dégg ngeen ko de. Li Mollah Morgun wax lépp a ngi cama faas bi. Te nag dafa am fu mu ko teg, daa am fu mu ko teg, dafa am fu mu ko teg. Maanaam wax ji moo bari ci réew mi, mais réew mi Macky Sall la koy doxal. Yéen ay saaga ndey, Ousmane Sonko defu fi dara lu dul créer entreprise saaga ndey. Ku wax Macky daa baax, ñu saaga la ndey. Macky daa tabe, ñu saaga la ndey. Amadou Sall daa baax, ñu saaga la ndey. Aliou Sall daa baax, ñu saaga la ndey. Marième Faye Sall lay sama yaay, ñu saaga la ndey. Saaga ndey rek, entreprise su créer saaga. Loolu Ousmane Sonko réussir na ko, mais njariñu réew mi amu ci accès parce que mënut a réussir loolu. Xoolal président Macky Sall, xoolal président Macky Sall ni ko kilifa yi bëggee, ñëpp a ko bëgg. Kilifa diine yi lu mu leen wax ñu def ko. Barki Serigne Babacar Sy, ndax ak yaroom ak maandu gi mu weer ak yaroom. Xam nga ne Macky Sall dem ay Sweet Beauté naan dama soxla massage. Dinaa am benn challenge bu ma def léegi léegi, bu ma coupé live bi dinaa def benn challenge. Xam nga si meeku woon naa bay waaj dem discothèque, mais dinaa def benn challenge. Challenge boobu 2 millions laa ciy teg. Eh, man maay teg xaalis bi, 2 millions. Man Macky musuma jox dërëm, ku jege ma ku ma jox dërëm, mais réew mi moo ñor, dëgg rek laay wax. Yéen xam nga jeunesse su Sénégal ngeen di xeex, man ëllëgu Sénégal lay xeex. Te gëm naa ne Ousmane Sonko day yàq Sénégal parce que day yee fitna. Kaay leen ñu xeex, kaay ñu rayante, kaay leen ñu def nii. Mi ngi nii dem Sweet Beauté, vidéo yaa ngi ci yoon wi nag di fuité ak audio yi. Man du ma teg, du ma génnee, mais da ngeen a yëgul la xew rek. Barki Serigne Babacar Sy, bu ngeen xamoon la ma xam, yéen xam ngeen ne Mollah du waxantu. Mollah Morgun génnee na fi lu ne.
Su ngeen xamoon la ma xam, yéen ñëpp ni ngeen def. Billaahi. Challenge bii di ñëwaat, 2 millions lay teg. Bi may def léegi léegi nii, bu live bi daggee, 2 millions lay maye. 2 millions francs CFA moom laa leen di may. Mu nekk 2000 euros, 3000. Déggu leen ma de, wax ji moo fi nekk, mais réew mi Macky Sall moo koy doxal. Réew mi Macky Sall mooy doxal réew mi. Gars yi ñoddi rek, mais ku dàq politique Macky Sall amul. Man faraluma kenn, mais damaa bëggul ku yee fitna di dem ay Sweet Beauté di massage. Yow Sonko, ba ngay dem Sweet Beauté, kan nga woo? Yow àndu kenn, yow rek yaa àndoon di yolli yolli ak sa garde corps dem. Li ma jaaxal mooy menace de mort. Foo waxee ci Sonko ñu lay menace de mort. Bàyyil sunu président bi, Sonko waroo koo xas, sunu bakkan nan ci teg, moo ñu gënal sunu yaay, moo ñu gënal sunu papa. Xanaa yow la gënal sa yaay ak sa papa? Yow boo lekkee doo am loolaa, boo dayee doo ndékki, boo reeree doo añ, yoroo dara, mënoo tëgg say doom ba dara ne ci nga naan Sonko ñu gënal sunu ndey, Sonko ñu gënal sunu baay, sama jëmm ji laa ko jox, sama bakkan bi dama jébbalu ci moom, Sonko mooy sunu kurus. Kii dem Sweet Beauté ñu tapp ndigg li, noddanti ko ba mu wow, mu am fa ay daanu, vidéo yi di waaj a génn, nga naan mooy sunu président. Wak sa tat tat tat, bu ngeen xamoon li ma xam. Gis nga, bu ma xamoon, bu ngeen xamoon li ma xam, Sonko la yëpp ak Pastef yi nii ngeen di def, da ngeen naan. Mais man damaa weex dunq, moo tax du ma wax, du ma divulguer, damay noppi rek. Damaa weex dunq, man damaa weex dunq. Coow li moo fi nekk, mais Sénégal fii Macky Sall la ko yor. Dama ne képp ku bëgg Macky Sall, bindal ban, bindal ma ci commentaire yi Macky Sall 2024. Damaa xool ñaata commentaire ñooy bind. Ku bind Macky Sall 2024 am nga 50 000. Macky Sall 2024. Commentaire yi laa wax de. Macky Sall 2024, 50 000 la. Yéen ñëpp Wave mu gaaw. Damaa bëgg mu fees ci commentaire yi. Lii doyuma de. Na ànd ak kër, na ànd ak ay kër. Du dëgg. Man Ousmane Sonko duma ko manquer de respect, duma ko saaga, mais man bëgguma nit kuy yee fitna. Fitna, kaay leen ñu xeex, kaay leen ñu reyante. Yow ba ngay maase wuju àndu kenn, dem def sa bànneex, am say daanu di ko fajee ay xeex. Buñ la tuumaalee lu dul dëgg, demal ci procès bi nga teg lu leer. Mais demoo procès, génnoo, lan ngay wax? Dan maa bëgg a faagaagal Sénégalais yi, dénk naa leen sama bopp, génn leen te Yàlla tax, ñi ngi may faagaagal. Lii ñu bëgg, lii Macky Sall bëggee, Macky Sall lay ubbee di ko tëjee. Maa xam Diallo lay tàggatoo, dugal Bassirou ko ci digg bi, joxe loxoom ak Moussa Fall. Loolu rek kay kiyam Moussa léppam. Xoolal conférence de presse am yépp, Macky Sall la, moom lay tëjee, moom lay tëjee, tàggatoog Bassirou Gueye. Moom daal leneen amu ko. Développement Sénégal dara, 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 dara. Wax leen ma Sonko lan la def Sénégal? Lan la Ousmane Sonko def Sénégal? Barthélémy Dias, xool leen ko, maire mooy maire de Dakar. Dem leen xool Barthélémy Dias li mu liggéey maire de Dakar. Dem leen xool Barthélémy Dias la mu def Dakar. Ziguinchor na mu mel, xool leen Ziguinchor na mu mel, te mooy maire Ziguinchor. Amul dara lu mu créé développement lu jariñ Sénégalais yi, dara lu dul dossier kat, dossier kat boo xam ne nii, laalante boo xam ne ni mu yàggee. Man laalante 30 secondes la, dossier bi léegi mu dem ba 5 ans. Waaye kenn xamul lii lan la ci ab daanu. Waay, dossier bi daanu boo xam ne ñi ngi bëgg a dee. Dossier bi de léegi mu mat bo lii lépp. Ousmane Sonko bu demul woon Sweet Beauté du dal Sénégal. 14 morts dee nan ci lan? Sweet Beauté ak massage, massage rek 14 morts dee. Looy maase wu? Sénégalais yi, da ngeen a waxul Ousmane Sonko dëgg. Boo bëggee nekk kilifa ne da ngaa bëgg a doon président, wutoo dara ay Sweet Beauté. Sa yaram day métti, da ngaa feebar, da ngaa bëgg a maase wu. Ñaari soxna nga yore, nan waxante dëgg. Boo si meekoo teg karité, tàngal sa morso, boo leen tegee ñu fudd la ba nga mel ne deru jaan. Looy wut Sweet Beauté? Waxal ne kay da ngaa demoon def wut dara rek. Looy def Sweet Beauté? Lan nga fay def? Ñaari jabar yaa ngi moom, looy def Sweet Beauté? Loo fay def? Adji Sarr ak loxoom ñu wow yee di mel ne matt mu fanaan. Sa jabar yee ko gën a nooy wax loxo, man loolu leer na ma. Loo fay def? Defoo fa dara. Dama ne leen réew mi wax ji moo bëri, mais Macky Sall la yore réew mi. Réew mi Macky kay doxal, yaru na, waxam bëriwul, ànd naag dal, teey na, Du saaga ndey, du woote fitna, moom daal day tokkul di liggéey rek. Yéen a ngi wax muy liggéey rek. Xoolal Macky Sall ni mu def Dakar. Image yi damaa tiit ak maa gëj Dakar, 2019 laa fa gëj, mais ba maa gis image yi kontaan, xam ne Almadi ni mu mel. Xoolal Dakar mu liggéey ko ba mu tas. Xam nga lan mooy soxor? Yéen a ngi topp naan waaw Macky Sall Sonko daa bon, Macky Sall daa bon, Macky Sall daa bon. Xam nga kan moo bon? Sonko. Xam nga lu tax ma ne leen Sonko daa bon? Parce que Macky Sall liggéey Sénégal ba mu mel ne Paris. Yow ngay woote xeex, te xeex bu amee nu muy demee? Dañuy sànnante, taal ay puno, yàq osan yi, yàq la fa Macky Sall liggéey lépp. Loolu moom mooy soxor. Bu ko defee ñu ñàkk xaalis boobu, commencé waat à zéro. Loolooy bon dëgg, à zéro la ñu commencé waate. Macky yore réew mi. Dama ne la réew mi Macky koy liggéey. Wax jee bëri rek, wax jee fi nekk rek. Du dëgg. Saaga ndey moom mën ngeen ko moom, loolooy seen liggéey. Dañ leen koy dàkkate la saaga ndey. Sonko de bu nekkoon président, moom mooy jiite entreprise su saaga yi. Après commissaire de daal di indi benn saaga kat def ko ministre des saaga ancien bomber, ah, ministre de l'extérieur ancien saaga kat, créé leen teg tubaab bu wax ñu ne leen fokk yu sa mange maa def fakam berson. Saaga rek yorul am réew. Macky Sall la yaru, barki Yàlla Macky Sall dal te tey Marème Faye Sall lu ne Mollah Morgun wax na ko ci, ngeen kontaan ci moom. Génn na fi soo Macky yegg ko lu ne, wax ko lu ñaaw, wax Marème Faye Sall, Viviane Ndour, doomu sëñ Abdou Karam, ñëpp ànd ak moom, indi fi ay audio, ñëpp naan Mollah laa gëm, Mollah laa gëm, Mollah laa gëm, Mollah laa gëm, Mollah Morgun du nit, Mollah téye réew mi, adduna bi Mollah la ni seetaan. Adama xewi nga ñëw na ci Ousmane Sonko nag, yor ay dossier am, téye ko amee vidéo yu leer naan ni ak ay audio ak coy photo. Lu ngeen di wax montage la, dañ koo monté, du dëgg. Pourtant da ngeen a yàgg a wax ne Mollah Morgun musta fen. Mollah Morgun lu mu was a wax dëgg la, wala du noonu? Mollah Morgun lu mu was a wax dëgg la, lu mu ne yore na ko, yore na ko. Mollah Morgun musta fen. Looloo doon seen wax de, wala da ngeen a bëgg a loolu moo nekkoon seen wax de, da ngeen cee bëgg a génn. Xoolal.